Dafa am solidarité boobu fii boo xamante ni tey jii nii du ma ne amul fenn de, mais bëriwul koñ yi mu am. Comprendre nga? Parce que fii ñun ñi ñuy supporter ñëpp benn famille la, xamante nañ bu baax. Comprendre nga? Ñi fi nekk di ñu supporter, man sama supporter li ñu bëri bëri, majeure partie mën naa jaar seen tur ak seen sant. Maa ngi ñoom ñooy nekk, ñooy fréquenté, ñooy def lépp. Comprendre nga? Voilà, kon yooyu noonu amuñu si sax ay xel ñaar wala dara. Ñoom ñoo ñu gën a bëgg suñu bopp, ñoo ñu gën a bëgg làmb ji fuuf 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 fuuf.
Am na solo, mais tey jii Double Moteur, est-ce que tey jii nii war ngaa mën a bëre kenn sa adversaire, làmb am ngi ni waxante lu ñaaw, naan ko xamal naa la lii wala yaa defoon lii, nii nga mel, affaire yooyu, loolu est-ce que làmb jar na ko?
Non, loolu du lu làmb sax jaru ko, dara àdduna jaru ko. Ñun loolu rafetlu wuñ ko, parce que fii ku ci nekk aussi tamit, xam nga, yaa ngi si loo xam ne bëggoo kenn ku la ko xamal. Comprendre nga? Kon am na loo xamante ni dafa dépassé ay làmb te lu yëfu gor. Pour man gor du yàq moroomu gorom. Waaw, te yooyu gars yi man rafetlu ma ko quoi, ay signature wala mu war a daje ak mbër tax ngay wax yenn wax yi.
Parce que boo gisee ma wax la loolu, tey jii coow li dafa bëri lool ci làmb ji diggante Pikine ak Guédiawaye. Comprendre nga? Wax dafa bëri lool, ñii dañ naan kii moo wax lii, kii moo def lee. Comprendre? Pour man làmb jarul lool.
Non, làmb jarul loolu, làmb jarul loolu, parce que xam nga am na loo xamante ne aussi tamit lii foo la ree rek. Dama koy wax sama gars yi des fois, dama ne naan gi nga nit des fois am na foo am boo fa tollee, bul concentré sax ci ay carrière, concentré wul ci sa avenir, parce que avenir mooy lépp. Comprendre nga? Xoolal nooy defaree sa avenir mu rafet, parce que temps bi du la fi xaar. Ëllëg da ngay am njaboot, da ngay am ay doom. Te aussi tamit am na loo xamante ni comme milieu bi ñu nekk dafa xaw a salte, doo doon ñaan, da ngay dem ba doo ñaan Yàlla sax def fi benn temps bi ba say doom di la fekk wala say yenn kii yi. Da ngay mujj sax concentré ci sa avenir, xool nooy defaree sa avenir, dem nekk ci leneen. Parce que comme li nga wax léegi rek, yenn wax yu ñaaw wala yenn jëf yu ñaaw yi moo tax léegi sport bi yàqu. Yooyu noonu aussi tamit nit ñi war nañ koy moytu te xam ne làmb sport la kese, utukaay xaay la, te nit ñi ay nit lañ, du ñu ay mala. Xam nga, war nañ mën a éviter yenn wax yu ñaaw yi wala yenn jëf yu ñaaw yi. Amul benn sens, amul benn njëriñ. Voilà, parce que tey ñii di xëy seen bureau yi di liggéey ak ñi nga xam ne dañuy xëy dem seen place di liggéey gënuñu. Ay doomu aadama lañu, gënuñu juddu, gënuñu ndey, gënuñu bàyyi. Mais la moo tax ñoom ñu mën leen tàgg di leen waxal lu rafet? Te tey boo nee mbër, ñu ne mbër nit ku baax. Boo waxee tey jii, boo boolee tànn nit ku baax wala dara wala nitu Yàlla wala dara, tey jii nii nga bëgg si génnee mbër. Te tey jii nit mbër nit la rek, nit la comme yeneen nit ñi nga xam ne, waaw, comme nit ñi nga xam ne tey dañuy xëy si bureau yi di xëy si place yi. Il faut gars yi di bàyyi loolu xel. Mais lépp tamit boo ko gisee rek aussi tamit ñun la, parce que ñun ñoo war a defaraat communication yi, ñoo war a defaraat toogaay bi.
Am na solo, mais tey jii fan laay jeexale ak yow mooy sa ban combat moo gën a metti ci làmb yi nga mës a def yëpp?
Waaw, man nag sama combat yi mujj yëpp a metti. Waaw, combat yi mujj yëpp dafa metti, xam nga. Waaw, parce que boo xoolee, xam nga, làmb moom looy gën a dem ci kanam rek affaire yi di gën a metti. Noonu la quoi, làmb moo demee noonu. Waaw, looy gën a dem ci kanam rek, li ci kanam mooy gën a metti li nga weesu. Waaw, moo tax suñu combat yi mujj yëpp yombul, benn yomb sax, dëgg Yàlla.
Mais mës ngaa bëre ñu jekku la si mystique?
Waaw, loolu mënul ñàkk. Xam nga làmb moom boo ci nekkee moom saa loolu mënul ñàkk. Te ko bëri ay 12 combats, am na yenn combat yoo xam ne da ngay xam ne y a quelque chose.
Atteindre la mystiquement, nga xam ne tey moom jàpp nañ ma si mystique.
Non, waaw, loolu am na, mais yooyu doo ko bàyyi xel, parce que xam la doo ko bàyyi xel mooy li ma la wax rek. Xam nga boo nekkee jàmbaar, am na yoo xam ne doo ko bàyyi xel. Waaw, dara dina la arrivé sax nga xam ne lii du yoon quoi, mais sa jàmbaar ak sa jom mooy waral tey jii nii yooyu da nga ciy génn facilement.
Am na solo. Looy tàggatoo ak mbokku Balla Gaye Boy Niang bi?
Waaw, Balla Gaye Boy Niang làmb la, làmb la joo xam ne bëri na coow, bëri na tension, mais làmb la joo xamante ne aussi tamit Sénégal mooy gagné. Comprendre nga? Waaw, coow yeeg wax yeeg yu ñaaw yeeg yëpp pour man jaru ko quoi. Waaw, làmb la nag joo xamante ne ku nekk mën ngaa daan sa morom, muy Boy Niang muy Balla Gaye, parce que ku ci nekk aussi tamit yaa ngi waaj, yaa ngi waaj bu baax a baax a baax a baax.
Ñoom ñaar kan mooy favori ci làmb?
Non, Balla Gaye mooy favori.
Lu tax Balla Gaye?
Waaw, parce que Balla Gaye, li tax Balla Gaye mooy favori mooy Balla Gaye Tey jii li mu wane ci làmb ak li mu def ci làmb aussi tamit, moom rek nga mën a jox favori. Ak ci lim jóge aussi tamit, adversaire yi mujj a bëreel tamit, liñ mujj a wone aussi tamit ci adversaire yi mujj a bëreel, Balla Gaye rek nga mën a jox favori. Ci loolu nga ko teg. Mais nag favori nekkul ni yow yaay daan. Waaw, il faut gars yi dem bàyyi xel loolu.
Mais différence d'âge bi dina si jouer comme.
Non, différence yaakaar Non, différence d'âge bi yaakaaruma ko de.
moom ak Boy Niang wala.
Non, yaakaaruma ko de, wax dëgg Yàlla. Parce que gars yi mag yi mag yi mag yi demeewul noonu quoi. Parce que fii kenn kenn mageewu fi sa morom loo xamante ne aussi tamit arbitre day siffler mu jàpp la daan la wala mu def la lu ko neex. Voilà, il faut gars yi di bàyyi xel loolu.
Seen ñaar, ñoom ñaar seen communication ni nga ko déggee, est-ce que làmb dina gaawee noonu?
Non, communication moom xam nga stratégie la rek. Naxante la rek. Làmb moom communication moom du si dara. Gars yi moom li ñuy wax li ci ëpp moom stratégie la, naxante la. Comprendre nga? Waaw, il faut gars yi dem di bàyyi xel loolu. Am na si bëri ay neexal la ñuy wax nii rek ak peese sa morom, xam sa position morom, affaire yooyu noonu. Waaw, loolu la rek. Mais bokk nekkul ni maanaam nit ki li muy waxee rek loolu lay jëfee. Non.
Balla lan la mën a moytu si Boy Niang?
Non, gisuma dara lu mu mën a moytu si Boy Niang.
Gisoo ko. Boy Niang lu mu mën a moytu si Balla Gaye?
Non, Boy Niang aussi tam pareil. Parce que tamit sport la, ñoom ñaar ku ci nekk yëg nga sa bopp. Boy Niang xale la, Balla Gaye xale la. Ku ci nekk waaj nga, am nga loo gëm, am na lu nekk si yow loo xamante ni aussi tamit mën na daan ku dul sa morom. Kon jàpp naa ni ñoom ñaar amul kenn ku ci war a am dara looy moytu si sa morom.
Am na solo. Looy tàggatoo ak mbokk Lutte Motivation?
Waaw, Lutte Motivation, xam nga li ñu ciy tàggatoo mooy di si ñaan tawféex rek ak jàmm, di ñaan Yàlla def si tawféex nga xam nga mu dem ba nekk télé bu mag. Waaw, dem ba nekk aussi tam site internet bu mag a mag a mag comme ay Lutte TV ak yooyu yëpp. Parce que tamit aussi ay booy xarañ ñoo ko gérer, wax dëgg Yàlla. Kon dañ leen di ñaanal rek, ndax Lutte Motivation moom sunu Lutte Motivation la, sunu yëf la. Kon ñaan lañ ciy def, Yàlla def ci tawféex, xam nga xam ne lii yëpp yokkute làmb la, lii yëpp njariñu làmb la. Kon lii bu yokkoo ñun suñu yokkute la, dañu ñaan Yàlla mu yokk bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax, di leen siyaar, xam nga di profité waat aussi tamit di lancer waat message gars yi ñu ñëw jàpp si dibiteri bi. Waaw, loolu la ñuy wax chaque jour, ñu ñëw jàpp si dibiteri bi, place yi. Xam nga di bëggee ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo fi nekk, gars yi nga xam ne ñoom ñooy nekk si job bi fii di ko gérer, xam nga di ci liggéey, di si ñàq, di dimbali seen ay waajur, xam nga ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee gars yëpp, di jox message gars yëpp ñu ñëw di si jàpp.
Aja, am na solo. Le grand champion moom lañ seet si woon, ki nga xamante ne mooy Double Moteur, fi nga xamante ne mooy Rebeuss. Dégg ngeen lu mu wax ci digganteem ak ki nga xamante ne moom Mama Lamine. Mais di profité rek comme ni mu ko waxee, di wax mbër yi ñëw leen fii nga xamante ne mooy C Double Moteur, ngeen ñëw fii di laqalu ginaar am na, ndawal am na, ah, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yu saf yi boo yee ko gérer, ah, di wax ngeen ñëw fi. Promoteur yi sax maa ngi leen woo ñu ñëw fii. Waaw, ñu waaw, Saloum ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ne mooy xës ak le champion Thiatou Rebeuss, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, moo ngi ci wet gi, ñoo ngi koy jaajëfal. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.